Ñu ngi jëm ci sixième combat de la soirée. Ndeysaan, sixième combat de la soirée si diggante doomu Yoff ak Boy Soussou. Doomu Yoff ak Boy Soussou. Boy Soussou moo leen won ginnaaw noonu, doomu Yoff moo leen won kanam. Boy Soussou nee na léegi mu ngi tuddee boppam Abou Ndiassé numéro 2, waaye mi ngi jàkkaarloo ki nga xamante ne moo jóge Yoff, ñu koy wax doomu Yoff bi. Ndeysaan, mu dàkkantele boppam, ku ne di ko wax, ku ne naan doomu Yoff. Doomu Yoff ak Boy Soussou, ñaari mbër yaa ngi lewtoo. Boy Soussou alias Abou Ndiassé numéro 2 moo leen woon ginnaaw noonu, doomu Yoff moo leen woon kanam. Waaye nee naa leen sama maire daa ñëw, koo koy Abdou Karim Sall. Ndeysaan, moo tax ba benn jeune taxawaalootul mbaaw, ñëpp yóbbu na leen ca foore ba. Ndeysaan, ñuy liggéey. Boy Soussou alias Abou Ndiassé numéro 2 ak ki nga xamante ne mooy doomu Yoff, ñu ngi damante ay baaraam, waaye cong amagul, kurpeñ dalagul. Doomu Yoff dugg na, jël na, dem na léegi, waaye daa dugg taxawaat. Kee ma nga waree jàmm gan, kii ma nga waree Yoff. Boy Soussou ak doomu Yoff. Boy Soussou alias Abou Ndiassé numéro 2 dagg na léewtoo bi. Boy Soussou ak doomu Yoff. Boy Soussou ak doomu Yoff, ñu ngi ci sixième combat de la soirée bi. Boy Soussou alias Abou Ndiassé numéro 2 ak doomu Yoff. Boy Soussou mbéj na léegi waaye demul. Boy Soussou ak doomu Yoff. Boy Soussou ak doomu Yoff a ngi noonu. Ndeysaan, ñu ngi ci sixième combat bi. Doomu Yoff mbéj na léegi waaye demul. Boy Soussou dugal na ko waaye dalul. Boy Soussou ak doomu Yoff, jël na ko, jël na ko, jël na ko. Luy xew? Luy am? Luy am? Oh, da ko doon jël far mu daanu. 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 Oxo, oh, ndeysaan, Boy Soussou alias Abou Ndiassé numéro 2 daan na doomu Yoff. Oh, ndeysaan, ndeysaan, doomu Yoff jëli bi.